Nguuru Macky Sall gii ci yee fitna lañ dëkk. Bis bu set ngay dégg ay complot yoo xam ne ni yee fitna la. Waaye man li ma ci gën a jaaxal rek mooy ñi nga xam ni seen baat moo gën a kawe sama baat. Nga xam ne wóor na ma ne lépp lu ma wax ci fitna xam nañ ko, waaye topp seen bakkan rek, topp seen nafs rek. Waaw, dëgg ma ne dëgg neexut, topp seen nafs rek. Ñun duñ saaga kenn, dañuy wax dëgg. Ñiy saaga it encouragé wuñ leen, neewuñ kenn bul saaga, neewuñ kenn saagaal, ndax kenn ku nekk la nga yëg ba tax ngay saaga, peut-être yow la engagé. Ñun nag saagaloo wuñ kenn. Waaye boo dee seetaan sax live yi ñuy saaga, man damay seetaan live yëpp, ndax nag kenn tënku sama xel. Waaye boo dee seetaan commentaire yi ci biir saaga yi moo gën a garaaw sax saaga yi. Wallahi asim, commentaire yi ci boppam moo gën a garaaw sax saaga yi. Te nag dafa am loo xam ne nii coow li muy bari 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 bari, Macky Sall mënu leen koo fajal. La ko doon faj mooy leen rek, bu ngeen waree génn wax, ngeen génn wax. Loolu rek moo ko mënoon a faj, leneen mënu koo faj. Gis ngeen, Macky Sall mënu leen a fajal loolu, saaga yooyu. Ñun duñu encouragé koy saaga, déedéet. Waaye billaay, bu ngeen amoon ku leen di jëlal commentaire yi nekk ci saaga yi ak nit ñi ni ñuy génne ci yenn programme yi, nit ñi ni ñuy génne ci système Sénégal bee, da ngeen dellu ginnaaw bala moo weesu. Tey dañuy bëgg a indi rek benn ay mbir yoo xam ne nii kenn mënu koo layal ci lislaam, kenn mënu koo layal ci lislaam. Kon ñu bokk déglu ko, insha Allahu rabbi. Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo jàng histoire, jàng baxdal ijra, Makkatul Mukarrama, ñan ñoo fa nekkoon? Xaws ak Xasraj, mel ne muus ak xaj. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba andi fa jikkoy makaarimal axlaax, bañ mel ne mburoog soow. Nun loolu lañ bëgg Sénégal, mooy suñ mission. Noonu nun loolu mooy suñ mission, te teg ko ci dëgg nag, parce que
Lu tax ñu war fee manifesté wu? Moom nee na gisul loolu ci li nga xamante ni tubaab bi ñu ngi koy def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jëmale ko ci diine. Mu ne ndax jullit yi seen jëm bopp, ñi nga xamante dañoo wax ashhadu an laa ilaaha illallah masalan, jullit yi seen jëm bopp ñoom dañ fiy wax loo xamante ne lu gën a garaaw li Macron def ak ñeneen ñu dul jullit li ñuy def jëmale ko ci Yàlla ak di ko jëmale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lan moo tax ñii duñu mars ci loolu, te lii moom moo gën a jar mars? Te dëgg la, dëgg la.
Sénégal lu ñuy manifester, Sénégal yi ñuy dégg moo gën yi ñuy waxal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a garaaw.
Déet waaye Lamine.
Ah, ñaata yoon ngay dégg fii ci réew mi ñuy tuutal Yonent bi, di tuutal Alquran? Maxtaar Si laa gën, Maxtaar Si laa gën Yonent bi, da koy dégg. Seen diw moo gën Yonent bi.
Dëgg la, dëgg la. Ñun ñëpp gis nañ fi koo xamante ni dafa wax ne diw moo bind Yàlla sëriñam. Ndax dafa am kenn ku génn mars?
Xam nga sëñ bi bind ci bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare na ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp.
Beneen bi, gis nañ fi koo xamante ni tam ci tarixa bii nii dafa jël kaamilu Qur'an dëggate ko. Ndax gis nañ fi kenn ku génn mars?
Maa ñëwaat jamono.
Mu ngoog, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii. Allahu akbar.
Duma def dara, dara duma ko def. Alxuraan mënul ci man dara. Fa ma Sëñ Bàmba làq nit jotewu fa.
Ak ay yeneen mbir yi nga xamante ni dafa xew ci jamono jii nii, ci instant bii ñuy waxee ak yow, fan yi rek yàggul dara.
Xam nga lii boo ko waxul woon, boo ko tegul woon ba pare wax ko, dañ naan kii day saaga mag.
Bind asamaan, bind suuf. Ndax am na kenn ku génn mars?
Maanaam moom mooy ki bind.
Asamaan ak suuf. Waaw, dem ba mu neex ko, mu ñëw fi, indi fi jëmmi nit.
Ñaata ci ay nit ñoom ñooy ñëw di wax naan sëriñ bi Yàlla la? Ñu wax naan Sëriñ Bay Saar sax ci jëm boppam dafa doon wax ne sëriñ bi moom mooy Yàlla. Ndax dafa am kenn koo xamante ni bi mu génnee déggee vidéo yooyu noonu dafa génn mars.
Kon sëñ Bamba Yàlla, maa ko wax ci télé bi.
Waaw.
Le moment est venu.
Doomu sëriñ bi ci jëm boppam wax na fi ne yaakaar ak wóolu ak yeneen i mbir yooyu yëpp, mu ne sëriñam dong lañ koy defal. Ndax am na fi kenn koo xamante ni dafa génn mars.
Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Waa mbokk yi, ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo yi yëpp.
Lii ko mën a layal ci lislaam?
Xewee fii ci réew mi.
Pàkkat ba ne suy toog sab saal.
Waa Sénégal, ndax amuñu Lu yey ci lu ñu
Lii ku ko mën a layal ci lislaam? Lii ku ko mën a layal ci lislaam? Lii ku ko mën a layal ci lislaam?
Moom mooy mbir yii nii ñu gis fii nii ñu dégg, te lii nii lenn dong la ci ay vidéo.
Te lii wax na dëgg, lenn la rek lu tuuti.
Boo koy xool ci réseaux sociaux yi, da nga koy gis en pagaille. Chaque jour mën nga ciy dugal wala di seetaan te du tax mu jeex.
Bon, léegi nag dañ ci indi suñu xalaat. Mu nga waaw, xool leen foofu.
Ci seen association yooyu ngeen créé, comme lu mel ni AES ak comme lu mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi, loolu lépp dara lalu ko lu dul la.
Bon, léegi mbokk yi, ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, fas yéene waxtaan ak yéen ci xam-xam ak ci yar ak i teggin. Man de damaa defe ne képp koo xam ne ni da nga askanoo ci Serigne Touba, moo xam sët nga, moo xam loo mën a doon, maanaam lii war na laa metti ba nga xam ne man bu ma jote woon ci xalifa général, man bu ma jote woon, man dinaa dem ba ca moom, tegal ko vidéo yi yépp ba xam moom lan la ciy wax ak lan la ciy def. Maanaam li gën a garaaw, kaamilu alxuraan bi nga xam ne ñépp moom la ñuy atte woo, ka nekk Makkatul Mukarrama, ka nekk ci Madinatul Munawwara, ka nekk ca Irak, ka nekk ca Kuufa, ka nekk fépp ci lay atte woo. Nit yi taxaw ci yéeg ba ba pare ne fa ma sëñ Bamba làq, kaamilu alxuraan mënut ci man dara. Kon kaamilu alxuraan jërëtu ñu ko jàng ci Sénégal. Ginnaaw nii la ñuy toroxale kaamil alxuraan ca Sénégal, te ñañ ko yaakaar ne ñoom ñoo fa taxawal diina, kenn du ci wax, métti wu la benn, kenn mës ta dégg ñu wax yée yàbb ci. Looloo tax Sénégal kay alxuraan ndekete saafara yi muy saafara yeneen réew yi mënu koo saafara Sénégal, parce que siru ba la Yàlla rocci, siru alxuraan la Yàlla rocc ci Sénégal. Nee naa leen fii dëkk bu ndaw laa nekk, mais seen ilimaan yi, ministère yi Sénégal ak seen député yi sàcc ay milliards, seen oto yi ñuy doxantoo moom la ilimaan yi, ñaari ilimaan yi nekk fii, seen oto yooyu la ñuy doxantoo ñoom. Kon siru islam mi ngi fii ba tey, siru islam mi ngi fii ba tey. Te Sénégal jëm jumaa yi fa gën a mag nga xam ne ay milliards a ko tabax. Li ma leer mooy si ña fa nekk, bu ñu amee ay oto yi, ay venant de France dong lañ am wala venant de Belgique, amuñu oto yu bees. Xaaral leen ma génne ko. Defe naa bu ma jiwul, xaw ma, xamatuma ci bande ba téléphone laa ko am, mais ah, foto naa seen oto yu bees yi ñu leen jox fan yii, nga xam ne ñoom oto bu am 2 fan, 2 at, ñu jël ko jox leen beneen, parce que nee nañ oto ab ilimaan warut a tardé fenn ngir transport. Ñoom loolu lañ jàpp ñoom. Tey tamit dëgg nag, tamit dëgg nag, am na benn indo bu am xaalis, Abdourahman Ibnu Awf laa ko tuddee, Abdourahman Ibnu Awf, nga xam ne maanaam moo fi yor lu fi baax ci dëkk bi, moo ko moom, moom ak njabootam. Lu fi baax ci dëkk bi moo ko moom, moom ak njabootam, moom ak njabootam ñooy jëndal ilimaan yooyu ay oto. Bon, ñooñu wax dëgg Yàlla, ñoom xam nañ teraangay lislaam, xam nañ teraangay lislaam. Ma ne waa ki nga xam ne nii ci Sëñ Tuubaa la bokk, ba pare gis lii ma gis te génnu de, lii nag moo jar def conférence de presse wala point de presse wala lu ngeen ko mën a tudde, ndax Sëriñ Tuubaa de moom jàngalewul woon lii. Ñun dañoo jàng. Sëriñ Tuubaa dafa doon wax naan: "Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu Lahu walillahi bii sakantu tursi anil lakdaari wal mafasidi salaamata man jaali bil lifasidi akramani llahu bi sikri wa ma lixtara wala yaxaada laxwa ma ba abiya llahu kiram alxura wa bi baqaiya nabiya sarra ibatu sir jalali wal ikram li xallada muraqib al kiram illa yaxaada lahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini lastu suka abadan fi kawni jaaral badi wa ajaman li kawni inna allasina min lillahi ustu xaaba anil kawni fisu dalani allahu ala llahi bila taqaru wa umri taqabala xabar qulaati mal usadi musammani ustu bila kasadi waxaani albaaxi bi subora tijaari la day lan tabora lam yuhnani mabani llahu fadlan wala ilaha illa allah yaqul lii bilantaan samani man kaana lii wali safa samani jawabtu rabbi bi lisaani arabi bila nihayat wa taabal qurabi nusana lislaama inda xurbati lala jasai muniru turbati nusani noor lisaani wal kitab asmaana xidmati la ahlil kitab. Kon kii kuy askanoo ci moom ba pare di joggi ci kaamil alxuraan te ay mbokk waxuñu, man ko mel ne man dana la jaaxal. Ki nga xam ne ab jaayil nag jàngut, lii du ko metti, waaye man metti na ma boo kanam Yàlla. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin, li Sëñ Tuubaa lim tagg alxuraan bariwul ñu ko tagg alxuraan. Ku askanoo ci moom di jogg ci kaamilu alxuraan te méttiwut ak njabootam gi des ci kaw suuf. Ngeen yaakaar ni Yàlla moom du wet du rocc sirru alxuraan ca Sénégal, rocc na ko ba mu jeex takk. Nee naa leen ku ma mën a wax ne ma ak ñaan day nangu. Gis nga tubaab yi nga xam ne affaire yi ji xamuñu sax ak alxuraan ni ñu koy binde, ñoom la seen ñaan di gën a nangu. Ndax lu tax ñoom dañoo jub, dañoo jub di doxal dëgg, di wax dëgg, di seere dëgg. La preuve mooy wax naa leen ko, nee naa leen Sénégal ki ku mën a ñaan, ku mën a ñaan ku nekk li nga war a def mooy ñaan ba buñ gasee forage mu neex. Nun ñëpp nu ñibbi si, kenn ku nekk nekk Belgique ñëw andi ab tubaab bailleur de fonds boo xam ne bay tamaate la fa séenee def. Man ma ñëw fii andi koo xam ne ni supame laa fa séenee bay, ma keneen jóge fa neen ñëw ànd ak ay bailleur de fonds ñu gas ay forage. Képp koo xam ne da ngaa mën a ñaan yow ab defee ngi noonu boo xam ne kenn du ko relevé, yaakaar naa. Ndax lu tax ci alxuraan dong lañ mënoon a jaar ba relevé défi boobu, te c'est trop tard, parce que alxuraan toroxal nañ ko ci Sénégal ba mu ne tot. Alxuraan toroxal nañ ko ba mu ne tot ca Sénégal. Billahi wallahi laa si Cheikh Lamine Sall wax na dëgg, lii ku ci marsut la leen loo mars dangaa naafeq rek, waaye du dëgg. Lii moo gën a garaaw lépp lu Macron, Charlie Hebdo, ñoom ñëpp lañ wax lee ko gën a garaaw. Comme askanoo ci Sëñ Tuubaa nag, dégg li Sëñ Tuubaa tagg alxuraan ba pare wëlbatiku nga ne ci Sëñ Tuubaa nga bokk, gis ko taxaw ci kaamilu alxuraan naan kaamilu alxuraan mënu lu ma dara, fa may Sëñ Bamba làq moo gën a. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaye wallaay lu waay ren ci sa loxo rek lay naaj. Yéen Sénégal torox ngeen, torox ngeen ba de tot. Te ba pënd bi wuri nag, gis nga pënd bii bu wuree, bu boobaa ngeen di doog a xam ne billaay topp ngeen seen nafsu. Yéen ñi waroon wax waxu leen, billaay bu pënd bi wuree ngeen xam ne topp ngeen seen nafsu. Te xaar leen, nee naa leen ñiy saaga bu ngeen doon xool commentaire ya nekk ca suuf di ko wan seen kilifa yi, danañ ne nun def nañ erreur bu rëy. Ñaata nit ñooy xëy di génn ci tarixa yi? Ñaata nit ñooy xëy di génn ci tarixa yi? Parce que lu tax nii may def nii noonu la gaa yi def, di leen tegal loo xam ne xam nañ ne lii kenn mënu ko laaj ci lislaam. Mooy loolu nag, képp koo xam ne Yàlla daf laa yee wala donte jàngoo sax, mais jëfandikoo nga sa xel, da ngay xam ne fii boobu dee xool Yàlla doo ko fa gis. Waaye Sénégal daa bëgg ko nax, Sénégalais daa bëgg ko nax. Waaye nag ko fexe bañ nax la fi dunya wal axirati, perte nga fi dunya wal axirati. Xam nga man Wallahi al asim, même bu fekkente ne munuñ ci dara sax, dañoo waroon a wax. Même bu fekkente ne munuñ ci dara, dañoo waroon a wax. Waaye nekk yoonu murit ak fa mu sosoo ak ni mu selle, nga xam ne Serigne Touba dafa ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatool xaraawa inni ahmadu. Moom dafa ñëwoon di yeesal ci yoonu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ay sëtam nekk fi, ñu soppi ko anarchique, di fa paquet yi ba ne suy, di sonal nit ñi ci yoo xam ne nii ay xuraafaat yoo xam ne kenn mënu ko layal ci lislaam te kenn gënul wax. Ñun li ñuy wax dañ koy wax ci dëgg la ñuy wax, ci dëgg. Ñun ci dëgg rek la ñuy wax, duñu wax ci ay caaxaan. Ñun rus nañ loolu, jomb nañ loolu, ñun jomb nañu wax ci ay caaxaan. Non, non, non. Serigne Touba, xam nga ñu baree baree bare dañuy defe ne aju nañ ci Serigne Touba, mais aju wuñ ci Serigne Touba. Même buñ ko jegee, aju wuñ ci moom. Ndax nag yaaman taxaloxo biyaa la daan wax. Gis nga yaaman taxaloxo biyaa jooju mu doon wax, nga xam ne ñi aju ci man ak naan usoonakum turan mina rajim. Dégg leen alxuraan lam ko taggaat foofu. Dégg leen fi ma jëm, fa mu bëgg a taggaat alxuraan. Usoonakum turan mina rajimi salaasatun fan tanfahul mansoomi awaluha masjid suma saani dawaamu sikrullahi ya ixwaani salisu a tilawatal qur'ani maha tadabburil maani. Dégg leen loolu de, ki wax loolu ay sëtam nekk fi ñuy nappaa ci alxuraan te waxuñu. Yàlla it am fayda ju toll ne daal di rocc rek siru alxuraan. Yàlla daal di am fayda ju toll ne rocci sirru alxuraan. Kenn mënatu jee ñaan Sénégal ba mu nangu. Déedéet, du kenn, parce que suuf siñ koy defee, suuf si ñu jógee ci kamul alxuraan, kenn mënatu faa ñaan Yàlla muy nangu. Yàlla ko am fayda la. Yàlla lam dige woon du ci dellu gannaaw mukk. Yàlla lam dige woon du ci dellu gannaaw mukk. Képp topp, xam nga nag àdduna dafa neex. Topp sa bakkan am ay 4x4, topp sa bakkan am ay magasin ceeb yu du jeex, topp sa bakkan yor ay milliards. Waaye loolu du dara. Loolu lu la dab la fii ci kaw suuf, te fii nga koy bàyyi, fii nga koy bàyyi, du yàgg dara nga wàcc bu liggéey. Man nee naa leen, man sama 60 ans tegal. Waaw, mais ñi nga xam ne seen 80, 90 ans li leen ko manqué bëriwul, te musuma génn kenn gis kenn ko xalaate nii may xalaate. Waaw, mais man loolu moo ma jaaxal. Kenn ku nekk buy wax lan mooy maintenir am nguuram googee mu nekk, lan mooy maintenir 4x4 am yi, lan mooy maintenir moom daal ay di wut ay nit di leen envoyé ci plateau télévision yi, ñuy wax ay xuraafaat yoo xam ne kenn mënu koo layal ci lislaam, kenn mënu koo layal ci lislaam. Waaye est-ce que ñoom ñooñ jot woon ñu wëlbatiku xam ne li leen desi ci àdduna bëreetul? Est-ce que desul woon ñu xam ne rek ay fan yi néew moo leen fi dese? Man mii di wax ak yéen, man damaa jàpp ne suba du ma fekk. Waaye nag looloo tax may def li may def, fas yéene feeñal dëgg, daawatul xaq lillahi wa rasulihi, fas yéene woote ci dëgg. Ku ma fekk si, fa lillahi alhamdu, ku ma fekk si wut, fa lillahi alhamdu. Ndax man damay daal di jëfandikoo la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan waxoon naan ballighuni walaw bi aaya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat beneen hadis: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Man loolu laay jëfandikoo. Yes, how are you? Man bu ëllëgee bu ma dajee sun borom, damaa ñaan am aw lay ci kanamam, ne ko man de wax naa bay bëgg a dee, wax naa bay bëgg a dee, waaye kenn déggalu ma. Wax naa bay bëgg a dee, waaye kenn déggalu ma. Aw lay la man, aw lay laa bëgg. Ne man xam naa ne lee nekk Sénégal tuuti naa ci saafara ko, tuuti naa ci, waaye ma def sama devoir rek. Waaye Yàlla am fayda, rocc sirru alxuraan la def Sénégal. Ku fay ma ne la barke Rasulullah. Non, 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 yéen man maa ngi doon seet loo xam ni sax kéew gu ma ci. Léegi bu soobee Yàlla ñu indiwaat ko, bu soobee Yàlla ngeen xam ne maanaam alxuraan barkel Barke.